Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nga mbégte kontaan àndaat ak yéen ñu fi nga xamante ne ni yaakaar naa di ko présenté ci réew mi, dëkk làmb la muy Pikine. Waaye balaa loolu dañuy nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñaanal waaye dawla Yàlla yërëm na te xaarale àjjana, ñaan ñi nga xam ne ñoo tëdd si loolu hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte mukk, sañ ñu ko tax xaatu ko ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ndax suñu biir lañ bokk te njumte du wees, te suñu borom mooy sàkkul boppam destin. Di leen ñaan suñu borom dimbali leen, tegg leen natt ba delluwaat suñu biir. Waaye tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ne nii, yaakaar naa ne comme ni ma ko waxee sànq, muy dëkku làmb, fekk fi koo xamante ne nii xale la, làmb yaakaar ko, muy kan? Muy Zal Gounass. Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu xuus si waxtaan bi. Zal, ñu ngi lay nuyu.
Babacar, maa ngi lay fay, di nuyu sa équipe bi nga àndal yëpp. Maa ngi lay fay, di nuyu sama gaay yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii, ku ci mel ni ñoom Ndongo Fallou, sama grand Papa Ndiaye Thiou, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama fans yëpp, waaw.
Zal, bu ñëwee ci côté làmb, lan moo la inspiré pour nga dugg ci làmb? Da nga am maami mbër wala da nga am papa mbër wala da nga juddu sa famille boo xam ne da nga fekk koo xamante kenn si famille boo xam nga est-ce que moom muy bëri wala lan?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a wax quoi, parce que man làmb, Babacar, dama koo doon. Man Bour Sine ay sama maam, surtout Bour Sine laa. Bour Sine moo jur Ndeela Diouf mi jur sama baay. Yaa may dégg? Sama baay dafa bëre ba bëre fii, benn defet la mës a am. Sama turandoo noonu kii ma tuddee kon man su ma bëree mbër laa, su ma bëreewut mbër laa. Njaga Saar bu ikiri Waalo mooy sama mag. Kon làmb dama ko doon foowee ko nag depuis temps booy ba ni ma toll nii.
Bu ñëwee ci côté yi nga xam ne mooy lutte simple bi, est-ce que Issa doon na, Zal Gounass doon na génn di def ay quelques tournées si àll bi comme ni ko ñenn mbër yi nga xam ne ñooy defee?
Si, waaw, bu baax. Dama daan génn. Man léegi la sax laa commencé toog fii, mais dama daan génn, dama daan jóge fii yor paasu aller rek, Sokone laa daan bërëjee. Dama daan taqee fii sama ngemb, jël sama saak, jël bis fii poste Thiaroye yi wutali Sokone. Tey champion yu bëri fii daan naa leen si àll bi, ñu bari jarumay tudd si tur nag, mais fii ñu bari xam nañ ma fii ci àll bi.
Mais côté champion li nga wax nii, bu est am nga champion xam ne daan nga leen si mbap lutte simple bi, ñu leen di dégg si arène bi ñuy toog?
Du jeex, Yàlla xam na ko, du jeex.
Comme ñan?
Bëri nañ. Billaa, ñu ngi fii ci bëre dóor bi tey, nekk ay mbër yu siiw.
Zal, limal, parce que amateur yi lay seetaan, say sopp yi lay seetaan, xam ni ñi Zal mi kat daan na champion te ñoom seen mbër champion la.
Tey ku ci mel ni tey Nekko la. Waaw.
Boo ca bu Lansar.
Bu Lamsaar. Ku ci mel ni Neko Leer bu Lamsaar, maa moom bëri nañ ci àll bi fii, daan naa ko. Waaye bëri nañ. Mbaytin bu Géejawaay. Waaw, kooku mënoo ko génne champion yi. Du jeex, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Parce que maanaam nekkul man ngay waxal.
Waaw.
Amateur yi lay seetaan ak sa soppe lay seetaan ak sa adversaire bi, ñooñu ngay ñooñu ngay.
Dëgg la, li nga wax noonu dëgg la. Yow limal naa la Neko Réel. Tey ku ci mel ni kii booy bi dëkk fii, Brise de Mer numéro 1 bi booy ñaa daan.
Foo daanoon Brise de Mer?
Maa ngi ko daane woon faya ko.
Parce que Brise de Mer daanaanu làmb.
Waaw, moo tax ma wax loolu, moo tax man la tey ndaanaan yu bëri yu ñuy coow fii daan naa leen ci àll bi ak fii ñu dëkk. Waaw. Waaw, tey comme li ma la limal ci àll bi, li ma def ci àll bi fii laa ko njëkkee avant may génn fii. Tey boo limoon Pikine fii, champion yi ma fi daanul bëriwut fii ak Géejawaay ak feneen ak feneen. Mam Balla tey bu Pikine, maa ngi moom finalu nañ fii 72 heures école 6. Sa Thiès 72 heures Mbaye Guèye, maa ngi moom ñoo fa doon bëreendoo demi final Sa Thiès. Yaa may dégg? Tey bëri na. Ama Baldé mii ngay dégg tey, man ak moom avant muy bëri arène, maa ngi moom fii taxawal nañ suñu combat, grand combat mbapat.
Mais kon Zal Gounass, yow kon li nga war a def si làmb def ko si làmb, parce que ñooñu nga fi lim ñëpp daan leen, ñu ngi dégg xaaj bi yëpp daanaka ñu ngi dégg daal te dégguñu ki nga xam ne mooy Zal Gounass. Lu waral loolu?
Waa tey xam nga tey làmb tey ku mu am ndey ak ku mu amul ndey la quoi, dafa am affaire clan. Tey promoteur yi ñu ci bëri, ñenn ñi dañuy am seeni mbër. Xam nga li ma la wax, loolu moo waral loolu. Ba pare man li gën a li ci biir tamit li ma lay mën a wax mooy man tey Fii sama avance, mbër yu bëri boo leen ko yóbbulee dañ koy delloo. Yàlla mu tim xam na ko.
Côté bëre dóor bi, côté bëre dóor avec frappe bi, nga bëre si ay ndaanaanu làmb, ñan nga jàpp ni yow say adversaire potentiel lañ ak ñan nga jox seen adversaire ñu dóor ak yéen promoteur la?
Bari nañ tey, man bari naa ay adversaire ñi ma mën a bëreel tey du jeex. Samay adversaire ñu ngi ci làmb ji en pagaille, mais tey xam nga làmb boo taxawee ne diw wala diw rek, ñenn ñi dañuy naan waa damaa pare wala dara, te fekk du loolu. Ñun ñoo mën a mayante xaalis. Gis nga ñun làmb ji fii dafa am ay dawante de. Gis nga mbëri xaaj bi yëpp ay tàppale leen, dañuy dawante. Tey rek kenn ku nekk da ngay xool ki la arrangé.
Comme ñan?
War a mën a daan.
Comme ñan ñooy tàppale?
Bëri nañ. Alboury tey booy bee mu dem jëli, man ak moom suñu combat loolu da doon neex.
Gis nga Alboury barki dem moo Ndiaye def zoo technique. Da koo dóor ba waa ardu nanga ko ci loxo.
Alboury du tus. Iba Mar laa ko fekk mu samp na mu daaneel ko, dàq ko mu daw, tàllal ko loxo mu may dégg.
Sa digganteeg Daouda Sandwich nag, ñëpp a ngi koy amateur yi, ñëpp a ngi koy bëgg.
Kuy kooku? Daouda Sandwich mooy kan?
Fëgg la.
Non, man ba dama bëgg ma wax nga wax ma jàmbaar, man ay jàmbaar laay bëreel.
Mais Daouda Sandwich jàmbaar la.
Waaye kooku ñemewut, boo ko yóbbuloon sama avance du ko sax laal. Ñooñu ñëpp ay tapet lañ. Làmb dañ leen di xalal, bu ñu leen xalalul duñ dem. Man bu wutuma xalal de, nañ ma jox ko ay combat yu xat koor laa bëgg ay.
Ñan ko léegi?
Sap.
Ña nga jàpp ni mooy combat yu xat koor yoo xam ne moom nga war a jàmmaarloo, ñooñu nga war a jàmmaarloo.
Tey Alboury moo la limal, man ak moom suñu combat loolu dafa neex. Booy bee mu dem jëli, bu wut lu yomb moo tax mu dem jëli ko, mais man ak moom dafa doon taxaw. Tey ay ñoom Tafa Leel ñu ngi fi, ay ñoom Tafa Mbër Riis Njaago, ñoo ñëpp samay adversaire la.
Mbër dafa mbër me.
Barki alxuraan, ñoom ñëpp samay adversaire
la. Sa nekkul caméra lim tàkk say am na jàmm tëggu la moo tax nga naan Tafa Mbër. Tafa Mbër barki démoo Ndiaye fi dóor Liss Ndiago ba nit ñi dañoo yaakaaroon ni pour gi daa am problème ba léegi.
Déggoo li ma wax, man aw ma problème boobu. Ñooñu duñ dara, boo ma leen joxoon ngay ci xam dara, Yàlla mënti ma xam na ko.
Mais Zal Gounass, lu waral ñu déggoon benn tur si yow, jékki-jékki déggaluñ ko, ñu déggoon nga doon tampon ndaw, nga nekkoon si benn équipe tamit, nekk équipe xéwal gi?
Waaw, xam nga tey man bi may débuté, Zal bu Gounass bii ma la wax nii moom laa daan bëree mbapat ba ni ma duggee arène. Tur bi jigoon ma trop nag, musuma man dama Babacar, man ni ma bëree arène, ni ma bi ma bëree mbapat ba ni ma duggee arène, musuma laal suuf. Mbapat nit musuma si daan ba ni ma duggee arène nag laa wax. Tegle samay victoire, sama premier combat arène spécial laa bëre fii Thiès, drapeau Idrissa Seck, maak Mor Sarr mooy du daan ko jël bu rëy yóbbu ko top 5. Ñëw fii ñu jox ma Zos numéro 2 bu écurie Ndakaaru, yaakaar naa war koo xam. Bi ma koy jël fii benn booy ñeme ma ko jël, moo Ousa 2 dañoo bëri fii Iba Mar ba ñëpp ne doy na, dama ko jël daan ko jël bu rëy. Yaa may dégg? Kon man li ma war a def maa ngi koy def.
Mais lu waral léegi jugee si écurie bi nga xam mooy xewal gi dem Tay Shinger?
Waaw, xam nga tey xewal gi man moom ba mu fay nekk dama fa nekkandoo woon ak samay morom, ñu ibbi ko mu nekk écurie bu bees. Sama benn paa bu ñuy wax Père Amdi dafa ma bëggoon, moo ma yóbboon écurie xewal gi. Bi ma jëlee yóbbu ma foofu, ma dem am fa deux victoires. Tay Shinger lu ma fa yóbbu mooy sama doom day Tyson 2 moom fa yóbbu, parce que maa ngi moom ñoo daan ànd depuis boobu bëreegul Arena Tour, ñoo daan ànd di mboppate ci àll bi di ñëw. Xam nga li ma la wax, moom mu nekk Tay Shinger, man ma nekk fii. Ay combat am yëpp may dem, su ma amee combat muy ñëw, moom moo ma yóbbu Tay Shinger, ma dem Tay Shinger. Mais tey mën naa ni écurie Tay Shinger ñun tamit foofu jàppale bi dafa des, parce que tey boo gisee sama adversaire yi, xam nga man ba ma bëree ba léegi le premier janvier laa bëri daan jël bu rëy, heure bi waroon naa fekk ma bëriwaat bu yàgg, yaa ngi dégg? Mais foofu tey jàppale bi dafa des.
Mais lan moo tax boobu ba léegi nga bëri, boobu ba léegi bëriwaatoo?
Waaw, mooy li ma la wax, jàppale bi dafa
Dañoo séntu tamit benn côté Zal Gounass bu bëree tey balaa bëriwaat day yàgg.
Waaw, loolu lu am la, mooy li ma la wax rek, ci côté jàppale bi dafa xaw a des. Ba pare tam promoteur bi affaire ay affaire clan yi nañ ko bàyyi. Mais tey ku ci mel ni ay Nick Nicolas, ay Gaston Mbengue, ñoonu gàcce ngaalaama quoi, ñu ngi def seen li leen war ci làmb, parce que ñoom ñu ngi xooluñu mbër mu mag ak mbër mu ndaw. Xam nga ay Pa Abdou Fall ñi ñu war a tëgg ñëpp ñu ngi leen di tëgg quoi. Mais tey nañ bàyyi affaire clan bi, xam nga ñi war a bëre xam nañ leen, nañ leen boole ñu bëre. Man sama avance fii mbër yu bëri fii boo leen ko yóbbuloon dañuy delloo. Boobu ba léegi nee naa la maa ngi toog di xaar sama avance dugg na si ñetti mbër yoo xamante ne nii dañ leen koy jox ñuy delloo.
Comme ñetti mbër ya?
Bëri nañ.
Comme ñan?
Xam nga tey jaru may tudd tur quoi, jaru tudd tur.
Comme ñan? Comme ñan kay da ngay yaa ngi comme ñan?
Waat kokal la.
Sa digganteeg yaa ki nga xam ne mooy Reug Reug nag.
Waaye yow kooku bu avance bu ñëwoon léegi léegi ma jël ko fi ma toog nii nii.
Reug Reug ñëpp lañ Reug Reug VIP sax nanguwuñu koo jël.
Waat xam nga nag loolu moo dul yoon làmb ay dawante yooyu man déggoo li ma la wax barki Alxuraan waxuma Reug Reug Malick Niang bu ñu indi woon avance am léegi léegi ma jël ko.
Sall Malick day dóor.
Quoi xam nga ko gën a dee moom mi nga xam ñëpp dañ ko fee bàyyi moo gën na ma jox avance am moom la fi ñëpp bàyyi na ma moo gën jox avance am tey tey laa wax ma jël ko téye billaahi. Man wutuma lu yomb ci làmb, wutuma lu yomb. Nañ ma xool ñi tàng ñi fi ñëpp bàyyi nañ ma leen jox ma jël leen.
Sa diggante ak Zoo Technique nag.
Zoo Technique non man xam nga tey man damaa bëgg nga may wax ay mbër comme man.
Zoo Technique mbër la.
Tey ñooñu ngay tudd wax ju bare.
Defet la.
Waaw dama ne ñooñu wax ju bare leen boole ci làmb mais du lan lañ fi def. Ay ñaar Non lan la fi def.
Zoo Technique def fi dara.
Zoo Technique Moom comédien la mu ngi wax mu ngi neexal nit ñi bëgg nañ ko waaw moom nañ ko bàyyi foofu mais man dama bëgg nga wax ma ay mbër comme man champion.
ay victoire.
Mbër yi jox ma mbër yi.
Mais ay Zoo Technique ay daal Sandis ñoom ñëpp ay champion rek.
Daouda Sandwich man Daouda Sandwich mi nga kooku boo ko yóbbuloon sama avance ñemee ma koo sax jël. Lamsaar ba mu daj foofu koo fa joxoon nañ ko jël. Ñu may dégg nañ jël avance bi.
Mais Lansar bu dul Daouda Sandwich foofu kan nga jàpp ne moo fi sa potentiel adversaire?
Bari na. Bari na Tidiane Faye laamu la maak moom. Tidiane Faye ci boppam.
Professeur.
Professeur maa moom laamu la. Reug Reug mi nday mili gi caaray nga xam mooy daj dëpp gi man ak moom sax combat la.
Issa Sall Gounass bu la joxee avance ki nga xamante ni nii mooy Reug Reug ñeme nga koo lekk.
Barki Alxuraan ma lekk ko avance am bu ñëwoon tey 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 ma jël ko laa la wax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen fàttaliwaat ñu ngi woon fii nga xamante ne nii tamit mooy Pikine, fekk fi koo xamante ne nii dina comme ni ma ko waxee woon sànq rek mu bokk ci làmb, mu bokk ci espoir yi nga xam làmb dina yaakaar. Muy kan? Mooy ki nga xamante ne nii mooy Zal Gounass. Dégg nga li mu fi wax, li mu fi leeral lépp, jugee fi nga xam ne mooy écurie xéewal gi dem fee nga xam ne mooy écurie Tay Shinger. Lu ko waraloon nee na doomu ndeyam la toppoon muy Tyson 2. Waaye dégg nga dem li mu wax fii si ay combat adversaires yi nga xam ne mu ngi leen di citeel ñoo xam ne daan na leen bapat du dara nu def lu wéyal wéyal li nga xam ne mooy waxtaan bi. Déglu ko mu continuer développé. Zal Gounass, dañoo gis loo xamante mais Zal, est-ce que Eumeu Sène mi ngi def ay tout ko équipe bi xale yi di si bëre parce que combat bi mu jëm le 27 dimanche mënoon na dox quelques combats pour moom comme que mu ngi jëm fin de carrière am boo yoo xam ne génn Tay Shinger bëri ci bis yooyu, est-ce que mu ngi taxaw taxawaay boobu am na ci?
Waa tey xam nga Babacar, Eumeu Sène Yàllaa ko jiital, Yàllaa ko jiital, ñu nangu ko nag, nangu ni moo jiitu. Mais tey boo jiitoo da nga yërëm ñi nga jiite. Tey man Eumeu Sène damaa ñaanaat Yàlla mu jëlaat roi des arènes, Yàlla na ko Yàlla joxaat, di ko ñaanal bu dimanche mu daan jël bu amul benn werante, parce que ñun moom la ñuy tiitaroo, ñun moom la ñuy tiitaroo, mooy suñu fierté. Xam nga dañ koo nangul moom, kon nañu yërëm ñun, jàppale ñu. Man li gars yi di wax ci suuf dama koy wax ci kaw, parce que moom suñu grand la. Ah ñun amul dara, ñun jàmm lañ ko yéene. Xam nga bu ñu sañoon tey tey daa la wax roi des arènes day ñëwaat si loxo bii laa ñun dañuy génn di xeex ndax moom te du ko yëg, xam nga di daj lu nekk ndax moom. Kon tey moom yoon na mu gës ñu daal jàppale ñu, ñun loolu la ñuy xaar ci moom, na si jàpp. Moom mooy suñu grand, ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu amul benn werante bu dimanche.
Ban message ngay lancé sa rakk yi nga xamante ni ñu ngi soog a dugg ci làmb, boo waxee ñaari baat jot ñu ne bàyyi nañ seen lépp concentré ci bëre, te yow nee nga am nga sa métier boo xamante ni boo wàccee ak métier moom nga dem entraîner?
Waaw, loolu moom erreur la. Ku ci am sa métier, li ma lay conseil mooy nga jàpp ci. Ku ci amul métier tam nga dem uti métier, parce que làmb ji dafa saturé de. Boo amul jàppale sax kenn du la dégg. Làmb ji boo amul jàppale doo sax bëre. Kon boo bàyyee sa métier, booy bàyyi sa métier na nga ko bàyyi sa lu ko jar. Mais tey ku ci amul métier nar a topp ci làmb ji rek, non da ngay perte. Mais tey ku ci am sa métier na nga ko jàpp boole ko ak làmb ji. Bu doxee baax na, bu doxul fekk yow yaa ngi sa métier. Man de maa ngi sama métier, am naa sama métier, maa ngi sant Yàlla. Su ma bëree, su ma xëyee damay dem liggéey, waaw.
Si na ci li nga xam ne mooy cëppaandawu émission bi, duñ def li nga xamante ne ni bàyyi ki nga xam ne mooy Zal Gounass mu woote ay jàppaleem woo ay dig. Te dégg nga li mu wax tamit ci làmb, nee na dañuy bëre tey toog lu yàgg duñ bëre, am na lu ko manqué ci làmb. Dinañ bàyyi mu ñëw wax lu ko manqué ci làmb ba pare, en plus mu woote ay nit ñu ñëw jàppale ko.
Waaw, li ñu manqué mooy jàppale bi rek. Mais tey ku ci mel ni Mooy jàppale bi rek.
Moo la manqué ci làmb?
Tey man heure bi waroon na fekk ma bëriwaat bu yàgg, mais xam nga bu dee yow mbër bi yaay defal sa bopp lépp, xam nga tamit dafa xaw a métti quoi. Mais tey ku ci mel ni tey sama ganaay yi ñoom Papa Ndiaye, man combat bi ma bëre nii war kii ah bu doon Papa Ndiaye du ma ko bëre. Moo ekkati téléphone am woo promoteur yóbbu ma ci ay nit fexe ba ma bëre. Te pourtant sama waa écrit ñoom loolu ñoom la waroon, mais defuñu ko, defuñu ko. Su toogee bay keneen di ma lijjanti ay combat, man may sonn pour ma bëre, xam nga dafa xaw a métti quoi. Tey ku ñu mel ni Tyson 2 maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que ko man ak moom du làmb, bi ñuy ànd man ak moom du làmb, yaa ngi may dégg. Mu nekk nit ku baax, ku yëg nit, ku mën a sonn si nit. Boo gisee may sonn ci ay bisam, non moom moo ma ko ji. Mais man ku nekk ni nga ma téye noonu laa lay téye. Ñii tey dañuy sonn ci man, sama gars yi dañuy sonn ci man, sama bis ñu ciy def lu ne, ci bàyyi seen liggéey di def seen lépp ndax man. Kon ñoom mënu ma leen fay. Ay ñoom Ndongo, xam nga, ñoom Pape Sall, xam nga, ñoom Vie, ñoom ñëpp ak sama waa koñ. Sama waa koñ dañuy sonn ci man. Maa leen di sant di leen gërëm, xam nga, di sant ñëpp, di sant tamit sëñ Mor Fall. Sëñ Mor ku sonn ci sama combat la, waaw. Xam nga, di sant sama famille, sama jabar, sama yaay, xam nga, sama mag, sama rakk yi, ñoom ñëpp su ma amee combat ñoom ñëpp kenn du am jàmm. Maa leen di sant bu baax, di sant Mor Fall tamit bu baax, xam nga, jantal Mara maa ngi koy sant di ko gërëm. Moom day jàpp ci samay bis, dañuy jàpp bu baax, kon maa ngi koy sant. Di la
Dañoo gisoon nga génn fi benn slogan, yaakaar ne moo def buzz bi. Loolu la ñuy tàggoo, fa la ñuy tëjee émission bi, mooy sa face à face mujj bi def buzz bi. Weer a ngi nii laalu ba sama jabar, loolu moo defoon buzz, moo indi woon cool yi.
Waaw, xam nga làmb boo ko bëggee da lay jaral quoi. Man loolu man sax Babacar, saa mu amee combat damay aj fekk jàllul, mooy loolu. Billaay walaay, bu ma amee combat lépp dama koy teg nële. Amul laal, amul dara. Waaw, di wax sa waay nag Alboury na ñëw ñu bëre. Day wër di wax ay sama maam buñ ko musaan tooñ day dajale ba muy fukk ñu noq. Moom day so maamam sama maama ko noq. Maamam sama maama ko noq. Ne te bu ñëwee moom ma noq ko. Waaw, loolu bu ñëwee moom ma noq. Waaw, jeex na, sa maam sama maama ko noq.
Tey nag Zal Gounass lañ dajaloon. Dégg nga lim fi leeral, lim fi indi, dégg nga li nga xamante ni moom la wax départ am fi nga xam ne mooy xewal gi ñëw Tay Shinger, li mu wax ci Eumeu Sène digganteem ak ki nga xam ne mooy Tyson 2 mu ko yóbbu Tay Shinger, li mu ci wax leeral. Waaye si na fi ay adversaires yoo xamante ni yaakaar naa ni nee na moom ñoom combat la. Nee na Alboury maamam moom Zal Gounass moo noqoon maamu Alboury, kon Alboury buy ko jëlee moom mu noq ko moom. Dégg ngeen li mu leeram. Nee naa leen mbokk internet yi nga xam ñooy bàyyi Fekke TV xel, nii lay demee saa su ne. Nee naa la fépp fu champion ne wala amateur ba ne fa, tambour major ba ne fa, woykat ba supporter bi dina jëm jëli ko, indil leen ko fii, tegal leen ko. Léegi lay demee saa su ne. Waaye ñuy balaa ñu dem dañuy sant di gërëm ñi nga xamante ne nii ñooñu doon bàyyi xel boobu ba léegi. Encore une fois di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di dindi leen ba ñëwee waat suñu biir. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jox di dig daje.